Séparé woo ay nekk yàggul, ah, yàggul dara. Donc yarandoo ci benn néeg, yarandoo ci benn lal, doon bokk di def yu bëri. Donc moom tamit am nañ complicité boo xam ne entre góor la. Et loolu xajul sax ci télé. Noonu la ñu sunu papa, loolu la doon ñaan Yàlla, loolu la bëggoon, sunu borom defaral na ko ko. Vraiment maa ngi koy ñaanal moom aussi fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii, ah, vraiment.
Mais lan ngeen di xaar peut-être pour qu'on vous retrouve autour d'une même chanson wala d'un même son? Parce que c'est vrai que ñu ngi gis ngeen jegeyoo lool, bu kii xewle spectacle, kii dem, keneen noonu. Mais pourquoi vous ne vous retrouvez pas autour d'une chanson, ñu xam ne lii c'est un pur produit de l'ascendance de feu Hadj Ndiouga Dieng? Ba tey gisuñu loolu.
Waaw.
Gis nañu nag moom moo di duyoo ak ñeneen, gis nañu yow it ngay duyoo ak ñeneen, mais gisuñu ngeen duyoo seen biir.
Ay ay ay
Ah
C'est vrai.
ay
Loolu man
ah, dëgg la nag,
ay ay
mii sax laaj naa la ko ba ma c'est
dëgg la nag,
ay ay
vrai.
vraiment
ay
Nit yi dañ koy laaj loolu.
tontu laaj bi rek garaaw, tontu rek, tontu tontu.
ay waay, ay ay kii.
Ay.
Waaw, mais lu jot yomb,
Pare leen pour duo wala da ngeen di bañ kii nattante ci musique bi, kii ne maa dàq way moroomam kenn kii.
lu jot yomb. Am na loo xam ne comme que yaa ngi koy laaj, keneen a ngi koy laaj, keneen lañ koy laaj, dañ koy togg. Et vraiment loolu dafa war a jur comme bu bëri.
Mais est-ce que waxtaane ngeen ko? Est-ce que ça fait partie des projets?
Ah, loolu du lu ñuy def rek sànni ko, mais si
Et du yem sax ci yow ak Momo ak Sabel, mais y a Alpha, am ngeen peut-être ñeneen ñu nga xamante ni ñu ngi way, am ngeen Fall Ndiaye, am ngeen voilà.
Alpha am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci famille bi, Fall Ndiaye, voilà, bëri na. Donc ñun xam nañ ko, xam nañ li mu mën a indi, xam nañ ne yaa ngi koy xaar.
Maa ngi koy xaar moom, ma toppkatu kaalaama.
Donc xam comme que ñun dañoo bëri tiitar, dañ koy téye ci kanam.
Aïcha.
Mais Pama, bëgg naa nga ñëw ci clip bu Faru Rab bi.
Waaw.
Son bi toj na de.
Toj na
Mais yow, xam nga yow ak cakati dañ la gën a xamee. Cakati dañ ci nga commencé, nit ñi di la ràccee cakati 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 cakati.
Cakati.
effectivement.
Léegi cakati boobu, son boobu ak yi clip yi nga jot def, ba nga ci gën a sentir sa bopp?
Waaw, sentir naa yëpp parce que Cakati mooy sama premier single. Faru Rab mooy li nga xam ni foofu laa toll nii en fait. Donc jamono ji may def Cakati, Cakati tey booy dégluwaat arrangement bi ba tey dafay mel ni tey la, wala dafay mel ni sax arrangement yu bari yeggaguñ fa parce que de grands musiciens ñoo ko joué. Xam nga, bon, tur bi nag fën na, mais musicalement laay wax quoi.
Ok.
Waaw, musicalement dafa nekk, voilà, dafa am contenu bu riche.
Dafa am contenu bu riche.
Donc moment yooyu foofu laa tolloon parce que nit ku nekk fi nga toll ngay waxee, fi nga toll ngay woyee.
Sa âge la woon quoi.
Ben oui. Donc moment bi Faru Rab la, moment yële Cakati la. Et vraiment bu ma ciy déglu dinaa ko sentir, dinaa xam ne lii c'est moi. Lii si sama bu li ma sama papa mës a wax benn jour, dafa mës a ñëw studio di déglu, ñu ne ko Pa Malick fu mu ne nii mi ngi enregistré, wax ko nombre de morceaux yu ma nekk di enregistré. Xam nga paa bi ñëw jour boobu mi ngi ñëw studio ay 10 heures ci suba ba 19 heures muy déglu morceaux yi jeexul. Xam nga mu jékki-jékki ne ma man li lay woyloo xaw ma, waaw, xaw ma lan moo lay wax loo li lay woyloo, mais dama bëgg nga way, ngay woye daan cuune, parce que daan cuune dama daan dégg mag ñi di ko woyee. Mu ne ma da daan dégg mag ñi di ko woyee, mais boobu la ko gëj a dégg. C'est-à-dire génération am sax bëriwul ñu ko doon woyee. Comprendre nga? Ne ma dinaa buñ demee kër ga dinaa la ci wax, bu ko defee nga woyee foofu. Bi muy waxee bay jeexal rek am sama benn morceau bu dugg, urul ay ni, urul ay ni mooy ci kin taar yi bokk na ci misaal mi ami bëtu sa paa bi tuur rongoñ, ne ma li mooy daan cuune.
Ci dikkoon. Ndeysaan.
Waaw, ne ma nag li ngay def jëlee woo ko fenn, ci man sa baay la jóge, ci sama xol la jóge directement.
Ndeysaan.
Donc mooy li may wax léegi, Ma ciy déglu rek damay xam ne man la, si man la jóge.
Mais aujourd'hui, quand on t'entend parler, dañuy retrouver mbëggeel lu bari peut-être ci sa ay chansons. On se rappelle de Amul Roubé, ni mu duggee woon ci xolu sénégalais yi. Yaa ngi koy wax léegi, 52 PC yi, Urul ay ni bokkoon na ci coup de cœur sénégalais yi. Am na beneen son bu tuddoon Góor laa rek, su ma juumul. Boobu moom c'était adopté par tout le monde.
Góor laa rek.
Li lay wayloo sa papa laaj na ko léegi, mais man lu lay inspiré ci texte mbëggeel yooyu nga xamante ni day dem directement ci
Bëgg jigéen a ngi nii, wax na ko léegi.
Wax na ko.
xol?
Wax na ko, ku bëgg jigéen a ngi nii. Dafa jox àq jigéen.
Te góor laa rek bi après na fi da koy acapella.
Il faut que sax dañ koy teg
Bëgg jigéen.
Góor laa rek bi lu neex la.
wala ñu déglu Amul Roubé, comme ça bu ñu ñëwee ñu désamorcer. Ah, ay Ndeye jox ñu.
Góor laa rek lu neex la.
Chéri, kontaan naa, sama chéri, kontaan naa. Tey ma wan la man maay sa waay, tey laa lay wan man maay sa waay.